Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen sant, di leen gërëm ci seen taxawaay ci liggéey bi. Démb bi ñu waxtaanee ak yéen ci li nga xam ne moo desoon ci li ñu war a àggale, am na mbokk yu ci feeñal seen yéene bu baax a baax a baax, ba bu ñu teggiwul suñu tànk, incha Allahu, yaakaar naa ni fii ak fan yu gàtt loola dana féete boor. Di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Escalier yi ñu leen doon wax tamit, carreleur bi ñëw na ba mi ngi koy defar. Loolu moo desoon ci wàllu carrelage ci lu mu war a def. Xanaa ñu won leen ko sax ngeen gis ko. Kon mi ngi noonu, defe naa ne gis ngeen ko. Ñu ngi leen di sant nag, wax dëgg Yàlla, ci taxawaay bi. Li ci des daal amatul solo, incha Allahu, fii ak suba, gannaaw suba, yaakaar naa ne daal nii muy doxe, bu teggiwul danañ ci am léegi ndam. Ko defee suñu waxtaan ak yéen mi ngi jëm ci Ousmane Sonko, dem gi nga xam ne dem na ko ci réew mu ñuy wax Rwanda. Rwanda ca réew yu sori la. Réew ma ko ko jiitee Kagame la tudd. Muy réew mu bare woon jafe-jafe lool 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 lool. Ñu reyante fa ay at ci ñaari xeet, ñaari waaso, reyante bu jéggi dayoo boo xam ne bii la fa dem ci bakkan ay junniy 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 la. Yàlla dogal moom nguur gi dox ba agsi ci loxoom. Am ñoo xam ne ñii nag demuk Ousmane Sonko foofu, li tax ñu koy jam mooy dañu wax ne Kagame day jaay doole, day jaay doole parce que mi ngi ci ñeenteeli mandat. Ñeenteeli mandat loola, yaakaar naa ne seen constitution réew moo ko maye, moo ko maye. Suñu bëggee mu deñ, xam nañu nu ñuy def ba constitution ba deñ. Loolu nag, su fekkee ne moom constitution ba may na ko ko, ñuy def ay élection libre et démocratique, transparente, ah, kooku da nga naan waa réew maa ko bëgg. Te man yaakaar naa ne waa réew ma duñu ko bañ su fekkee xaruwuñu. Ndax moom moomu day, su fekkee ne dañu wax ne dictateur la, jaaykatu doole la, man jaaykatu doole buy liggéey sam réew moo ma gënal jaaykatu doole bu liggéeyul sam réew. Te fii ñu nekk ci di Sénégal moom, jaay doole lañ ñu daan def ba pare liggéeyal luñ ñu, du dara luñ ñu defal. Bu ma kenn tudd nag ay tëleeg ay aéroport ak i stade ak i yëf, déedéet, loolu moom bokkul ci li ñu soxlawoo ñun, du suñu priorité, du suñu priorité. Wala bu dee suñu priorité muy jar dërëm ci beneen réew, di jar 10 dërëm wala 20 dërëm ci suñum réew, loolu askan wit ñoo ciy torox, ndax fekk na booba am na lu ca dugg loo xam ne lii alalu askan moo koy yëg. Kon kooku ñuy wax naan dictateur la, day jaay doole, kenn du wax. Dama ni am na sax loo xam ne lii moo jaadu ci Afrique. Nit ñu ñuul ñi, ngeen baal ma nag, xastewu ma de, seen xel yi, seen mentalité yi, li ñu xam mooy ku leen di jaay doole. Loolu lañu xam parce que dañ dul régler, xamuñu lu ñu bëgg. Ay nit ay nekk ci ginnaaw di leen xamb. France setu ca wala yeneeni réew, rawatina nag France moomu, parce que ñoom arrangé wu leen benn réewu Afrique émergé, avancé, jëm kanam, benn réewu Afrique stable, benn réewum Afrique dem ba soxlaatuñ leen. Loolu la ñuy bañ. Moo tax foo leen fekk ñi ngi jéem a xamb ca réew yooya ay nit yoo xam ne yi ñu ñàkk bopp, ñàkk maana, ñuy jéem a xeex président ba. Moom itam président bi, dëgg la, nul n'est irremplaçable, amul kenn koo xam ne kii mëne su laa wuutu fa nga ne. Te nit ku ne boo fi jógee, nit na yow mooy ñëw. Waaye xam ni moom peut-être jamono ji ñu toll Réew moomu day soxla ku ko yor ci doole, yor ko ci fulla ak fayda, yor ko ci kàttan, mu téye ca réew ma bu dëgër, ndax xam ne bu ko jébbalee rek léegi gaa yi defaat ko nañ defoon Libye. Muammar Kadhafi créé leen réew moo xam ne mii daanaka doomi Libye soxlawul dara fenn ci àddina. Au contraire, dañ leen a mujj ñee. Kadhafi di liggéey liggéey bu rëy ci biir Afrique, tàmbalee dimbali ay réew ba ci Gàmbi gii. Fu ne mu dugal fa loxoam. Bëggoon a créer monnaie boo xam ne bii xaalis boo xam ne xaalisu Afrique rek la. France ñoo ko jógal ay pexe. Booba Sarkozy mii moo fa ne di saay-saay bu jéggi dayoog ci caay-caay. Loolee moom la ñu bëgg a def ci Rwanda bi. Ñuy xam ay nit nag, ay doomi réew ma la ñuy doon, waaye ñu ñàkk fulla, ñàkk fayda, amuñu benn valeur. Loolu nag man su dee moom la ñu wax ne moo tax Ousmane Sonko waru faa dem, dama naan na dem ba mu saf. Ndax nag Rwanda réew mu avancé la fi ñu toll, réew mi gën a set ci Afrique. Li may wax nag, samay xarit yu fa dem ñoo ma ko wax, ñoo xam ne ñi fa la ñuy liggéeyee, am ci ñoo xam ne sax faf dëkk nañu fa, ñoo ma wax ne ma réew gënu ko set ci wàllu yoon it, ña ngay doxal yoon la ñu mën. Koom-koom nag moom waxaalewu ma ko, ña ngay naaw di dem seen yoon. Kon kooku bu fekkee ne dafa jiite réew ma di liggéey, nañ ko ba mu liggéey. Loolu mooy dëgg, parce que nag on ne change pas un cheval qui gagne. Loolu mooy dëgg, te réew ma la, du man, du yéen, du keneen. Waa réew ma ñoo ko xool xam ni moom baax na ci seenum réew. Ay ñetti opposant nag yu nekk ca wet ga di yuuxoo ko xaacoo ko dictateur laak yooyu moom, bu fekkee ne français leen xam ba baax na. En tout cas réew ma war nañu am fulla ak fayda. Ousmane Sonko li mu def daal, man loolu laa ci gis. Mu am nag suñu mbokk moo xam ne loolu mooy suñu essentiel waxtaan, ku ñuy wax François Calix Sagna. Ma déglu ko, li mu def daanaka mën la ñuy wax cours magistral. Cours magistral nga xam ni njàngale mu kawe kawe kawe. Man dama cee dama man bi may taxaw, man sama professeur laay jàkkaar lool. Mu wax wax yoo xam ni j'étais complètement dans les vapes, daf maa daaneel jël man. Mu def nag ay critique, waaye ay critique objective, maay critique yoo xam ne yu tegu ci xel mu rafet. Indi tamit ay tegtal, ay adilla yu wér ci waxi pal gi nga xam ni moom la ñu fal ñenn ci ay ndomb tànk. Man dama analyser woon, wax naa ci mooy faluk Nit Dof ak Kilifa. Ma analyser ko jëm ci wet goo xam ni gi xëy na moom laa gënoon teg sama loxo, mooy ay nit daal fal guñ leen fal ci nguur. Bu fekkoon ne loolu dañ ciy topp, nangam yaa ko fi defoon, nangam yaa ko fi defoon, nangam yaa ko fi defoon, kenn lañ dul fal ci Sénégal. Du bare ku ñuy fal de. Yaa sàccan alalu réew mi daal, yaa reyoon doomi réew mi daal, xëy na yu mel noonu mën nañ ko indi. Ñu ne yooyu de ku ci kuñ ko tuumaal dootuñu la jox suñu réew. Waaye li nga xam dafa concerner vie privée nit, parce que dégg naa ñuy wax ni affaire passeport yi du vie privée. Ahankay, vie privée la. Dañ ko filmer, génne ko. Transaction la bu doon dox ci diggante ñaari nit, mu leen koy lijjantil. Loolu la woon, loolu la woon. Ñoo xam nañ koy lijjanteeg fa ñuy jaar, kooku beneen affaire la, c'est une vie privée. Dafa àgg ci ki nga xam ne moom la ko seqaloon, moo ko filmer ne ko wàtt ci internet. Su boobaa nag leneen lay doon. Man duma changer discours, jamais de la vie. Képp koo xam ni kii mën ngaa lire entre les lignes, di nga xam li may wax lu mu doon. Kon man sama wax yépp moo doon bu leen kenn tuumaal ci li weesu ci seen dundu. Waxoon naa ne tamit képp kuy sénégalais ak koo mën a doon, bu nguur gi xoolee ba ni mën nañ laa jox ay responsabilité, baax na. La may bañ kay te ñépp war koo bañ it mooy bu mu doon nag pàccoo, nga xam ne loolu dafa safaanoo ak li ñuy wax bonne gouvernance, yorum réew yor mu rafet, safaanoo tamit ak loolu ñuy wax culte de l'excellence. Mooy am réew dañuy seet Ña fa gën a gën a gën a xarala, ña fa gën a maandu, ña fa gën a jub, ñu jël leen jox leen. Loolu moo tax ñu war di tànn bu baax a baax a baax a baax a baax. Waxoon naa itam niveau, tolluwaay ci xam-xam. Monsieur Sagna bi mu dikkee moom dafa dugg ci biir détail yi nga xam ni man sax wax dëgg Yàlla am na ci loo xam ne waxoon naa ko, waxuma ko, waaye am na ci loo xam sax sama xam-xam àggu fa woon. Mu yóbbu ñu ci orthodoxie, ci rôle PCA, président conseil d'administration, lan moo war a doon taxawaayam. Nga xam ni nit jóge na premier ministre wàcc, ñuy jox ko poste président conseil d'administration. Nit nekk na ci poste yu kawe kawe, ndombo tànk yoo xam ne yii xam-xam dëgg nag la laaj ci réew. Ci jamonoy Abdou Diouf laa la wax de, nga xam ni booba ay gouvernement doon am, état doon am, ñu jëlee la ci ministre wala premier ministre yóbbu la ci PCA. Loolu am na. Kon nga xam ni kon PCA du lu ndaw. Réew mi nag dañ ko ñàkkal fayda, dañ ko ñàkkal fayda. Ndax xam nga am na ñoo xam ne buñ la waxee ne defoon nañ leen fi PCA ci jamonoy Ablaye Wade, ci jamonoy Macky Sall, da ngay xam ni kon PCA buñ ko falee keneen ku mu mën a doon du la jéem, du la jaaxal. Da nga naan rek ah, poste la boo xam dañ koy orné, da ngay seet kon noo ko mën a neexale sa genn waay, waaye du poste boo xam ne bii buy soxla xam-xam nangam nangam. Te en réalité loolu la soxla. Dëgg la, directeur boo gis, ministre boo gis, président conseil d'administration boo gis, am na ay collaborateurs yoo xam ni ñoo koy woye falal yéen ba, waaye bari na ci loo xam da koy def ci xelum boppam, ci xalaatu boppam, ci gis-gisu boppam, ci fitam ak détermination. Kon loolu dafay laaj nag ab xam-xam, du laaj ak làmbatu. Kon noonu nga xam ne noonu la ko monsieur Sagna waxee, ànd naa ci 100%. Man nañu xool bu baax poste yi nga xam ne dañ koy jox ay doomi Sénégal, dañ ko xool, delloo yëf yi ca cosaan ga, ba nga xamee ne cër yooyu dañ daan seet niveau njàngu nit ki, intégrité nit ki, yarub nit ki, tegginu nit ki. Wax dëgg Yàlla nag, loolu moom buñ ko ci seetul mooy dañ ko pasar pasare, dañ ko asaaloo. Loolu moom musuma denc di ko wax, dama ko waxee woon neneen, waaye tey jii bi monsieur Sagna waxee dafa ubbiwaat sama bët, ubbiwaat samam xel. Man ànd naa ci ñi nga xam ne ñii yàq lañ fi nekke woon, saboté lañ fi nekke woon, jalgati lañ fi nekke woon, tooñ lañ fi nekke woon, ñu betti seeni loxo, wiccax ko ba mu set, teg leen fële. Loolu ànd naa ci. Loolu lu ma ànd la nag, ñu jël ay doomi réew yoo xam ni yu mat ndaw, teg leen ca fañ leen war a teg. Waaye rawatina ñi nga xam ni ñii tey ñoom nga àndaloon nag ci mbir mi, ndax nag président de la République falul boppam, askan wee ko fal, waaye laata ko askan wee fal ay nit a ko jàppale, ay nit ñoo ko jàppale. Ñooñu àndaloo ak yow nag di la jàppale, di la duggal, di la génnal, di la xëyal, di la gontal, di la guddil, di la bëccëgal. Ñooñu boo ci jotee ñoom nga war a woo wax ak ñoom. Loolu il faut que ñu bàyyi ko xel. Te nag nit tamit mënta liggéey ak nag ku mu amul confiance. Mën nañu wax ak appel à candidature, d'accord, mais ñan ngay woo? Soo nee appel à candidature, ñan ngay woo? Boo defee appel à candidature, am na ñoo xam ne ñi bu ñu ñëwee sam xel xalaatul di leen boole ci candidat yi, da nga leen war a disqualifier d'office, parce que ñoom askan wee leen disqualifier boppam ak seen passé, ils traînent des casseroles. Loolu lañ fi doon bañ ci jamono yi jiitu woon. Suñu bañee li fi nekkoon dellusiwaat, noonu lañ koy defee. Nga ànd ak say niti bopp yoo xam ne yaa leen fal, ñu liggéeyal la, nga laaj leen ay résultats. Kuy fal da ngay fal ñi nga àndaloon di xeex. Su fekkee ne loolu amul, maanaam amuñu ñoom ñoo xam ne ñii Ci parti bi la bokk, wala ñoo xam ne ci réew mi la ñu nekkoon ànd ak ñoom di xeex, su fekkee amu leen ci compétence yu mat compétence, y a de quoi s'inquiéter, hein, y a de quoi s'inquiéter. Ba ngay dem di jëli koo xam ni kii dëgg la ci xeex bi la bokkoon, waaye ma nga woon ca bitim réew, nekkul woon dans le feu de l'action. Am ñoo xam ne ñi lu ne dal na leen ci, ñu bare, ñi ay mise à pied, ñii ñu dàq leen ci seen liggéey, ñii ñu tëj leen kaso, ñu def leen ay façon. Kon nag ñépp a ci tolloo ay droit. Ngeen combat bii ngeen di wax, projet bii, ku ngeen ci joxub cër rek, jàpp leen ne 100 a ngi ci wet gi yoo xam ne waroon nañ cee jotub seenum cër. Ndax nag bu ngeen ko considéré comme nag wu ñuy tong-tong, na leen leer ne bari na ku indi ndabam teg di xaar ñu defal ko ci naram. Kon il faut que mu nekk loo xam ne day ànd ak rigueur. Bu àndul ak rigueur, bu ñu doxee ba ci kanam da nga dégg ku ne man itam ak man itam. Bu ko defee daal, loolu nga xam ne moom la monsieur Sagna wax, bëgg naa mu dellusiwaat waxaat leneen, parce que boroom xam-xam la ci ni ma ko déggee. Wallahi man xëy na bariwuma xam-xam, waaye xam naa nu ñuy détecter ku am ku xam dara. Ku mel noonu danañ koy soxla toujours muy leeralal nit ñi, di leen gindi, ndax am na xam-xam yoo xam ni boroom waru koo téye, daf ci war a baaxe aw askanam. Ko defee ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko ndokkeel moom itam ci taxawaayam ci réew mi, di itam soññu kilifa yi ñu gën a góorgóorlu ci xam ne réew mi daal dañu leen a wóolu woon teg ko ci seeni loxo. Kóolute googu deñagul, gisaguñu lu koy dindi, waaye ñoom ñoo koy saxalal seen bopp. Acte yi nga xam ne mooy tax nit ñi gën leen a wóolu, continuer di leen wóolu, continuer di leen jàppale, acte yooyu ñoom ñoo koy posé de. Askan wi ñoom taxaw seetaan dong lañ ci am. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.